Ay ca doore ko Tribune yéene kaay ma xëy kon di bàkk Maam Borom Touba. Yéene kaay groupe des médias mu nga naan jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba laa la wax nii. Màggal gi ak cant la de, dama ne màggal gi ak cant la, ndax bu ko neexoon bu dem jotee laa la wax sa mission ba mu ne du ma dem, déedéet, waaye dafa xam ne mission la, ndénkaane la bu sunu borom mu daal di koy matale sëkk nag. Yéene kaay groupe des médias di tey ma wax leen kat mooy Serigne Touba laa la wax. Royukaay baa ngi nii, aha kay, royukaay la si woote jàmm, royukaay la laa la wax si dox jàmm. Waaye dama ne kii nag neexul ba neex, waaye mooy jàmbaar ji. Serigne Touba mi modèle la laa la wax, modèle de paix et de dialogue, waxtaan ngir lu saxal jàmm laa la wax. Lii rek la Serigne Touba woote. Kàddu yooyee boo leen bëggee dégg-dëgg la xalif bi dénk Ousmane Sonko limaani jëwriñ ñi ma fa demoon laa la wax démb, nee na ko faaw ngay jéllale tey jéggale, bàyyil tontu baatu ginnaaw. Al Muntaxa moo koy dénk yële kàddu, nee na ko bul gestu si ginnaaw laa la wax, nekkal ca la nga nekk rek, focus. Sa jaar-jaar dañ na metti na, waaye nag lu mu metti metti xamal ne kon askan wi dañu la dénk te ñu la gën a metti la rek ñoo fi jaar. Boo ko xoolee ci Maam Borom Touba gii di nga jéllale, jéllale ak jéggale rek la woote. Kon man Al Muntaxa kàddu yi laa lay dénk, deel jéllale, deel jéggale te bul tontu baatu ginnaaw. Bougane Gueye Dany ci Le Point Actu nee na ko yaa ngi wax ak koo xam ne nii warul woon a mën a teg tànkam laa la wax si suuf si sell soo see si Touba. Suufu Touba bëggul sobe. Bougane Gueye Dany mooy wax, du samay kàddu. Nee na ko yow Sonko xamal ni kon suufu Touba googee suuf su sell la, ngal la waay bul fandi sobe. Bougane Gueye Dany mooy ni yëkkee yile kàddu. Réew mi quotidien daal di ko cay feelu, nee na ko Touba kay mooy sele ba yoonu waay politique yi. Boo bëggee dégg dëgg rek jàppal Alioune Sall benn ba muy dem en droit délégation bu Macky Sall, déedéet, dama ne délégation bu Amadou Ba la àndal. Déthié Fall moom dem na, moom it porte-parole bu xalifa dénk na kay kàddu, jaajëfal na ko ci liggéey bu rafet bi nga xam ne def na ko ci lu yokk réew mi. Barthélémy Dias sa Touba, Serigne Mountakha dalal na ko. Walf Quotidien ni kon dem yi bari na de, takk jóg yi bari na, illa Touba yi bari na, waaye dama ne bokkul benn yoon. Walf Quotidien nee na Sonko démbam demam gii de moo doon savouré laa la wax revanche am nii gàddu bës ba. Xalif bi dénk na ko ay kàddu, nee na ko maa ngi la koy fàttali Ousmane Sonko, del jëlale tey jéggale, bàyyi tontu baatu ginnaaw. Ousmane Sonko ni ko ci Le Soleil yéene kaay, say kàddu sëñ bi du tàbbi si noppi gu tëx. Sëriñ bi jàppal ne kon sunu digganteex Touba contrat la bu nu xaatim laa la wax. Vox Populi ne kon soo leen ko xaatimee dana leen noppal. Boobu le contrat xanaa ndox mi bokku ca, ndax màggaluk ren ji bëri na ci ay quartier yoo xam ne foofee sa Touba amuñu am ndox mu ñu jëfandikoo. Soo ko weddee nag doxantul sa kër ñang, quartier Maam Jaara, Alieu, quartier Ndiané, Poulailler, Mbàkke Baari, Daaru Marnaan arrondissement, quartier yi sa Touba de askano ci boppam sonn nañu, lott nañu ndox utum ndox mu ñu jëfandikoo. L'évidence yéene kaay ne ndox mu ñu jëfandikoo ngay wax de, waaye ndox ma faa jaabaa jonge nag, ndoxum taw mi nga xam ne moo fay dicté ay luwaawam. Dama ne ay milliards yu ñu dugal ci mbënd mi Touba gi France daal di xëddeen, des milliards engloutis, les régimes passent, la galère demeure. Lii la askan wi di dund laaw sa Touba. Màggalug ren gi dañu koy xuus ba mu jeex. Tribune yéene kaay ne kon dama ne Touba googee bu doon taw laa la wax ay galaas gaa yi dinañu dem laa la wax. Délégation yaa ngay wutali Touba ba léegi, takku jóg gannaaw président Bassirou Diomaye Faye, démb Ousmane Sonko, tey ji kuy seet Bougane Gueye Dany xaar ko ci Touba laa la wax. Moom jiital gëm sa bopp lay jàmbaar dana dem foofee sa Touba tey ji ci alxames ji, dëkkub jàmm joojee. Waaye jàmm joojee nag l'Enquête yéene kaay nee na amul si diggante kon nguur geex waa CDEPS. CDEPS nag moo du kuréel gémb kon patron de presse yi. L'offensive la ñu woote jàkkaarloo ministre bi ñu dénk wàllum communication Aliou Sall. Waa CDEPS nee nañu soo bëggee gis dëgg-dëgg nag nit ku gëmul dara, yàqkatu der, koo xam ne nii lu mun a wax du dëgg, soskat certifié, soo gisee Aliou Sall dama ne téyel mu nga. Waa CDEPS patron de presse ñooy wax de, ñooy wax laa la wax, ñu ngay xamal askan wi ne leen manipulation bii du jàll. Déedéet, li ngeen bëgg xam nañu ko, li ngeen di nas xam nañu ko, li ngeen di togg xam nañu ko, lii di raam di ñëw xam nañu ko, te takku nañu taxaw nag. Loo leen bëgg fexe ba jële fi presse bii nga xam ne wax dëgg rek la ñuy def, boo wooyee ñu ne waw na, bu tooyee ñu ne tooy na. Presse bii nga xam ne jàmbatu askan wi la ñuy fësal ngir ngeen ut ak saafara. Presse bii nga xam ne avant yéen ñu ngi fi woon di def liggéey bu mucc ayib, tey ngeen dikk ngeen ne presse boobu ngeen fi bëgg a jëlee. Presse bii nga xam ne démocratie Sénégal bu tolloo fi mu toll bay nañ seen waar, dama ne presse boobu ngeen ne ngeen fiy jëlee, andi fi seen presse bi ngeen xam ne defal ngeen leen tapis rouge, defar leen ba mu jekk, taille sur mesure. Presse bongoman bi ngeen bëgg a imposer askan wi, ñuy xëy suba ba ngoon di leen diw bër, di leen ragg, naan leen yéen a beau, yéen a gentil, ay yéenay joxe xaalis, vous donnez de l'argent. Dama ne presse boobu ngeen ñu bëgg a imposer du fi jàll. Ay taskatu xibaar yoo xam ne xibaar buy tel askan wi intéressé wu leen, seen liggéey du leen lu xëy di tontu laa la wax ay taskatu xibaar, ay répondeur automatique. Dama ne boobu du jàll laa la wax. Waa CDEPS si ñooy wax de, nee na génn leen ci li ngeen ne, ndax bippe ngeen ñu am crédit, yéen a ngi woo guerre ñoo xam ne guerre nañu guerre yëpp, te fekk démb fekk tey xam lu bari teg ci seen tànk nag. Le Témoin yéene kay ne ñoo témoigné, les patrons de presse dañoo pare laa la wax. Nee nañu opération de diabolisation bi ak manipulation bi du jàll benn yoon. Aide à la presse bi ngeen jël di ko ŋawti ŋawtee ak fisc bi ngeen xam ne moom ngeen jël def ko trophée. Waa CDEPS nee nañu ministre Aliou Sall génneel ci li nga ne, respectel presse bi laa la wax, defaraatal sa toogaay te respecté ndigal bi ñu la jox, engagement nguur gi la ñu bëgg nga respecté ko, yemal ci kudd ñu roof la ci gaye. Suux su àne patron de presse yi may ñu dara ministre Aliou Sall, dañu ko dogot dogotee laa la wax nii, découpé en mille morceaux, ku nekk jël sa wàll. 2 minutes pour lire l'essentiel ne xanaa kon Bougane wax na dëgg, Xanaa kon fekk sa ngeen Bougane. Bougane nee na duma magum xamoon naa ko, magum waxoon naa ko laa la wax. Fii laa leen waxoon ne waa ji manipulateur la, waxul dëgg laa la wax ci lii nga xam ne moom la génne. Soskat certifié la laa la wax. Te xeex bi nag waa presse bi may ñu si kenn laa la wax dara. Presse bi song nañu waa CNRA, fës kenn defanteex ñoom. Kaneen ka soobu ci defante bi moo di Moussa Bocar Thiam, ministre ba ñu dénkoon communication ba woon. Nee na ko Alino Sall, yemal ci kuddu ñu roof la ci gayet laa la wax. Lii ngay def nii yëpp yee boo nga xam ne liy tooy si yow lay jógee. Recul, soo xamoon li lay yoddi nga reculer, ndax ku la jiit si nekk bu lëndëm moo lay wax fa ngay toog wala fa ñuy taalee lampe bi. Kon recul. Nee naa la presse bii ngay defanteel bie boo nga xam ne pouvoir la ñu am, te fii ñu teg seen tànk laa la wax, dama ne ñoo nekk ci dëgg. Bor boobu ngay wax fisc bi, waaye xanaa da ngeen bëgg defante rek. Waaye président Macky Sall laa la wax, avant muy dem dafa joxewoon ay instruction ngir ñu effacer bor ba laa la wax. Waa kon loo leen bëgg? Xanaa président Macky Sall ba muy jël décision boobee wala ba muy joxe instruction, dama ne nekkuloon président. Wala yéen defante rek ngeen bëgg? Patron de presse yi nekk nag dëkkab doore fayoo koy tas. Woo nañu suñuy avocat, ndax fii ñu jëm ragaluñu ko benn yoon. Ay expert ci wàllum fisc tamit dinañu dikki renfort, ñëw wax ñii nga xam ne ñoo nekk ci nguur gi, xamal leen lan mooy fisc diggante nguur gi ak entreprise de presse yi, ñu wax leen ani lan moo ci war, ndax tamum dëmm ngi ci boppam la ñu bëgg mu dakk. Le Quotidien yéene kaay ne ñii ngeen di waxal neexul ba neex. Ñii jiite réew mi fi ñu toll nii, seen boolu jàmbat li nu enu def fees dell, diis gann la def si ñoom. Diomaye ak Sonko, boolu jàmbat li nu enu laa la wax antanuñu ko benn yoon. Boolu jàmbat la, coowal ONAS nga ca biir diis gann, coowal média baa nga ca biir diis gann, entreprise privée yi nga xam ne fisc bu sonal na leen ma nga ca biir diis gann, ñàkkum xëy mi ci ndaw ñi diis gann, ñii ñu dàq seeni bërëbu liggéeykaay diis gann, coowal diplomatie bi sax mi nga ca biir diis gann, marchand ambulant yi diis gann. Le Quotidien yéene kaay nii Diomaye ak Sonko dama ne yàbbi moo leen gënal seex. Mamadou Lamine Massaly ci yéene kaay ba nee na wax ji mën naa ñàkk nag. Yow Ousmane Sonko, wax ji jéggal nañu la ko. Fu mu nekk jëf rek la ñu soxla, jëf la ñuy xaar ci yow. Solution bi nga dikk askan wi baabee leen ko, moom la ñuy xaar. Solution la ñuy xaar laa la wax si ñàkkum xëy mi, solution la ñuy xaar ci ndóol gi, solution la ñuy xaar ci xiif gi, solution la ñuy xaar ci jàmbatu askan wi. Sonn nañu, lott nañu, te demagu leen fenn nag. 3 weer 4 askan wi doyal sëkk. Boo leen bëggee dégg dëgg de, yéen seen opposition du lenn lu jàmbatu askan wi. Mamadou Lamine Massaly mooy wax, du samay kàddu. Nee na yéen da ngeen ko yombal opposition bi, ndax li ngeen fi wootee ndekete mënu leen si dara. Askan wi xam ne da ngeen tële kàkk. Kon xam leen ne kon lii mooy aali kàllaj gi, lii la askan wi di xaar ci yéen. Askan wi li ñuy xaar, Libération yéene kaay nee na mooy l'enquête bi fu mu mujj, résultat yi la ñuy xaar. Ani kan moo faat Aziz Dabala laa la wax, faat gu ñaaw. Libération nee na faat gi foo ko natt rek ci ñaawaay gi weesu na fa. Libération yéene kaay nee na nu doy waar la nu fekkee kon appartement ba Aziz Dabala ak jarbaatam bii. Appartement ba jaxasoo na, dara jàng tis sa miir baax ca suuf. Les Échos yéene kaay ne waxal wax ji bu ko ragal, yëf yi kat ak sadik la, jëfi barbaar rek la ñu wax. Film horreur la ñu gis la sa appartement ba Aziz Dabala. Suuf soo mooy nettali, nee na Aziz dañu ko jam laa la wax. Ñu ne deete waaye ñu jël ko muur ko ci darab teg ca suuf. Jarbaatam waali sa duus ba la nu ko fekk, biir ba la nu xotti. Néew yi dañoo dem ba tàmbalee yàqu. Lanu fekk sa biir bokk na ca benn paaka fekk nañu ko fa, tournevis fekk nañu ko fa, ak benn portable bu nga xam ne saisir nañu ko. L'enquête ba jël nañu ko ci commissariat bu Pikine, dénk ko waa dikk. Te fi mu nekk nii nag téye nañu lu leer ngir mën a teg loxo si kii def wala ñii def jëf ju ñaaw ji. Kon mu ngoog di dañu seen ka jaa ngi jëf.